Du ko dégg da ngaa wasin. La bataille de Loro, Lat Joor am ca défaite bu méttee méttee métti. Xattar bi ko nag daal ne maa ngi dem Rip ca Tafsir Maba Jaxu Ba, Nioro du Rip. Foofu la jaaree siin daal di fital Kër Ngóor.
Koto.
Mooy la bataille de Kër Ngóor. Ñu bari rey na leen fa, xam naa leen ñoo xam ne tey seeni maam a ngi fi, ñoo xam ne doon faa nekk.
Bi mu fitalee Kër Ngóor.
Jóge fa daal ni wër bi, daal ni Rip maa ngi noonu, daal di ñëw nag ci Tafsir Maba Jaxu. Tafsir Maba Jaxu ne ko su fekkee nangu nga lii ma lay sas, soo ñëwee dinaa la fat, loo def ma ànd ko ak yow, waaye soo ko nanguwul de duma ko mën a nangu ak yow. Mu ne ko waaw, ndax ba nga nekkee Kajoor ca Longoor Mbay, dañ ma xuja mbay bu Longoor di la wattuloo ab tool, ab sàmm di la ruural ba nga fital sa ab sàmm ba mu génn àdduna ba dee. Mu ne ah, mu ne ko déya ba sama ndey Ngoone Latir defoon na ca aw wajan aku fital, loolu lay topp si. Mu ne ko li ma lay wax rek soo ko nangoo. Mu ne Baye Demba War soo demee ne ko su nangoo lii ma koy wax. Mu ne ko lan la? Mu ne ko wat ko ab nel daal di koy tuddaat aw tur wu bees mu ñëw.
Silmaxa Jóob.
Mu ñëw wax ko ko Lat Joor ne du ma nangu loolu. Sama ceddu gi bëgg a dellu. Baye Demba War ne ko kon matatoo li nga doon. Nangul li mu bëgg ba nga am li nga bëgg, suñu delloo fa nu dëkkoon nu nekk ca la nu nekkoon. Mu ne ko moonte wax nga dëgg de, man saa xewal soxna Mbay Jóob mëdul soxna ñaan jimbi ko rek jaxeer ba jaañ ñaxana ngaaw gu koddu kumba janaabo saa xewal sëriñ kokki ñoom ñëpp di samay maam, ma ëlbati ko tey ñu may diis lii may taxaw ne tekk di ko xool. Dama ne ko nangu naa. Mu ñëw nu indi ko jiital ko wat ko ab nel daal di koy tuddaat, solo ko xaftaan daal di koy tuddee Silmaxa Jóob. Silmaxa du rek koo xam ne c'est un non voyant, non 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 non, mooy kuy xool koo xam ne xol ba dafa lëndëm ba gisatul. Waaw, te pourtant day dox di gis, mais nag xol ba moo lëndëm réer. Silmaxa, ñu ne ko Silmaxa Jóob, nu delloo si ko. Kooku foofu suñ fa demee day loo xam ne Looro kii dëkkam dafa am lu fa xew, histoire bu méttee métti moo fa am. Ña sant Faala nga Looro laaj.
Waaw, du jeex.
Waaw, ñu ëlbati ko nag. Lamine, sama nijaay moo njëkk a nekk directeur u RTS ci nit ku ñuul. C'est le père de Dieng Mati Fall et Assou Fall. Ñoon samay nijaay Dieng Mati Fall journaliste bu mag, ñëpp xam ko, nekkoon Le Soleil.
Garmi pire nga.
Assou Fall journaliste bu mag, nekkoon Europe, nekkoon francophonie ci wetu Abdou Diouf. Waaw, ñoo ñooy sama nijaay daan to ak Chérif Fall, un historien qui faisait l'émission Regard sur le Sénégal d'autrefois. Regard sur le Sénégal d'autrefois moom la daan def.
Loolu am na solo.
Ak Assane Marokhé Samb, Demba Lamine Diouf, Kani Samb, Mor Dior, ñii ñoo ko daan encadré, mu toog ci seen digg comme nii nga toogee nii. Waaw, noonu la. Ñun nag géwél la ñuy nàmpal. Ñoo ñuy nàmpal, waaw, ñoo ne suñu juddoo ñemewu noo sax benn wen. Ña sant Caam dëgg katoo Faali Maawo Joor, wala ña sant Mbay dëkk Ndaat, ñoom ñoo ñuy sex seen. Waaw.
Wala doo ko Faali Maawo Joor Kumba Samba yaa Jallo.
Di nuyu nag kii bu baax a baax a baax, nu ne Eri Faye, maanaam Eric et Faye. Eri Faye moom nanu bind ni Eri Faye. Waaw, Faye ji mooy Beuz. Waaw, Beuz xam nga Faye la sant.
Waaw.
Yaa aussi Eric Favre. Waaw, nu découpé ko daal ne Eri Faye. Muy marqué empreinte am ci sport lamb.
Est-ce que xam nga ne tëgg na combat bu neex bu war a am, combat Boucher bi kañ la?
Boucher man.
Boucher Ketchup ak Zos.
Ak Zos.
MMA.
Abidjan le 17 mai, waaw.
MMA.
Waaw, le 17 mai.
Zos fi nga toogoon la toog barki démb.
Zos fii la toog démb, démb la.
Ah.
Wala barki démb la.
Barki démb la.
Zos signé na démb fii.
Signé na.
Waaw.
MMA na ñuy def.
Moo Boucher Ketchup.
Ah. 17 mai.
Loolu de war naa faa dem.
Loolu day Loolu day la kii.
17 mai la Abidjan.
Am na aussi le 12 avril Togo.
Togo.
Togo le
Tapha Tine moo fa war a xeex ak benn waay bu dëkk Thaïlande.
Bu dëkk Thaïlande.
Général Malika.
Général Malika war na faa xeex.
Wax ngeen Tapha Tine ne ko làmb du MMA.
Mi ngi ma nga foofu di ko préparé.
Ma ngi koy préparé.
Waaw.
Entraîné entraînement bu
Mi ngi nii.
Zarko tamit am na.
Gis nga, xoolal lii mooy bu Côte d'Ivoire bii moo amoon Abidjan.
Ah.
Waaw, xoolal Père Pala gi noonu de tàllal loxo.
Amul Tapha Tine la, amul Malick Niang la de.
Waaw.
Ba lamb du MMA de.
Waaw, ñoom ñëpp signé nañ de.
Non.
Lamb sport la boo xam ne tout est
Boo weddee boo ko weddi loolu laajal Alboury.
Ah.
Tapha mi ngi entraîné bu baax.
Tapha mi ngi waajal.
Côte d'Ivoire. Xale yi di bëre bëre bi di xeex MMA bi xar MMA bi xaw a të.
Gis nga lii Côte d'Ivoire
Léeg-léeg ma ni ci suuf bëre bëre.
Moom la lay wane noonu.
Xale yi bëre bëre ba gaaw.
Ada Fass
Wanaan ma adversaire Tapha Tine bi, waaw, nga posal ma ko ñu gis ko.
Ivoirien yi ni ma. Mais c'est quoi bëre?
Waaw, bëre.
Le vieux là.
Waaw.
S'il dit bëre bëre, le combat est fini.
Wane nañ la ngay tàllal loxo.
Ma mu ngi noonu.
Wane nañ la léegi ngay
Bàyyi ngeen Ada Fass bu bëre.
Wan ma jox ko adversaire Tapha Tine bi mu xool ko.
Koy Benz.
Benz. Nga xool ni mu taxawaay bi.
Ku muy bëreel?
Tapha Tine Dañuy xeex.
Tapha Tine Benz. Kooku bu nekkee xale ba léegi.
Tapha Tine day xeexi kon.
Kese lay liggéey. Doo xeex rek lay liggéey. Xeex rek lay def.
Tapha Tine day xeexi.
Baax
Ah, day xeex, bien sûr, MMA xeex xeex la.
Zos day xeexi.
Waaw.
Boucher day xeexi. Ada Fass day xeexi.
Man day.
Zarko day xeexi.
Ada Fass wóolu na.
Tapha Tine.
Zarko day xeexi.
Balaa moo xeexi na bàyyi ba le 4 avril jàll.
Petit Lo day xeexi.
Waaw, noonu Ada Fass.
Waaw.
Ada Fass le 17 mai lay.
Général Malika tamit day xeexi.
4 avril bi mënta ñàkk de.
Ah père.
Non, boobu la boobu.
Père, adversaire Tapha Tine ngi ne le.
Kay Benz la.
Kële ci ginnaaw Tapha Tine.
Kii Tapha Tine na ko man.
Kan kan Kii dafa ay de
Ah.
Tapha ko man lex yi ma gis.
Non, mais nag du gan ci nag.
Ba ñu yegg Waaw, ba ñu yegg ci.
Kii champion la de.
Baax na, baax na.
Père.
Ah.
Dégg nga père Pala.
Dama la ne.
Waaw.
Ba Pala la gën a xam li xew. Ku yor sa mbër nag muy dem da nga koy ñaax. Su ma sañoon tey Tapha Tine da koy kii.
Mi ngi ne.
Mais lii boo ko flottant ngay sol, amul jàpp ngemb, mën ngaa dóor arenu bëtt la, mën nañ laa wéq ci paddu, dégg nga, mën na noo jàpp say waa yàlla ngoobu ko ci suuf nga ah doo ko gis, doo ko amoon na day amoon na.
Dafa am protège, da ngay sol benn
Da ngay sol protège, waaye def nañ ko nit ba tay nit jekku na bëgg a buddi nit ñu daw ne ciix ci waa ay waa yàlla mu daal di bàyyi daal di kii nu dóor ko prise day am. Waaw, baax na. Tapha Tine bee boo na nga préparé bu baax a baax.
Non, pare na nag Mbaye.
Ah.
Soo xoolee entraînement bi yii mujj yii.
Moom ma yukkan.
Yu mu Tapha Tine.
Waaw, léegi waajo moom daa tëddoon di nelaw.
Gis nga léegi tànkam day jóg nu mu ko bëggee.
Mais waajo moom ma ngay nelaw.
Déedéet, waa ji nelawul, mais nag xam nga nit bu fekkee daf ma Tapha Tine dafa amoon.
Léegi préparé ma entraînement Tapha Tine après ñu wana nga
yokk ci leneen loo xam ne tànkam daawul jóg te léegi day jóg.
Waaw.
Ragalal loolu.
Ah.
Waaw.
Man de Tapha Tine laa yéene ndam. Waaye day
dëgg la.
Waaye day tiit nga.
Waaw, sama xel dalul nag.
Xel ñaaw na.
Waaw.
Non, day gagné bi.
Ah, moom laa ko yéene de, yàlla na ko yàlla may ndam.
Amiin, yàlla na ko yàlla may ndam.
Yàlla na ko
Aywa, Jamaïcain.
Drapeau Sénégal yi présenté.
Jamaïcain, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Jamaïcain soxla muy nuyu, père wax na lépp.
Lamine, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre ci luttetv.com, fu waay mën a nekk ci àdduna rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, di sàkku sew ñaan te di la ñaanal, di sàkku ñaan ci kilifa diine, kilifa aada yi nekk ci réew mi yëpp nag. Di nuyu sama papa Père Mbaye Ngoné.
Waaw. Jamaïcain.
Maa ngi koy ziar bu baax, di am mbégte ci bokk gi ñu bokkaat plateau bi.
Wallaay, Jamaïcain.
Waaw, di nuyu Ajaratu Ndey Kumba Fall, di nuyu sunu père Burxaan Wade nga xam ne xeebul kenn, day déglu ñëpp seen xalaat. Kon nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, xewal, sutura baax. Di nuyu sunu papa père Pala, mooy moom sunu du sunu baay, sunu maam la, ndax boo ñu fekkee ñun ak moom, ah, ni ñuy séqee nga xam ne wax dëgg yàlla dépassé nañu papa, maam la si ñun. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Serigne Mbaye moom tamit, di ko ñaanal jàmm bu baax baax ak xewal. Di nuyu képp ku ñuy suivre, di nuyu sama soxna Bellingham ak sama waa kër yëpp, di nuyu waa parcelle 1 ba 26, di nuyu sama papa Père Ba.
Mu ne soxnaam mooy Beli.
Di nuyu sama mag, sama xarit El Hadj Omar Sow ak soxnaam Ak soxnaam madame Sow borom débbate.
Bellingham jour de lu tudd jabar ji.
Xaar rek.
Bellingham.
Waaw, Bellingham mooy sama soxna.
Moom foo ko jëlee?
Brésil la ko takk.
Brésil, Brésil.
Brésil nga ko jëlee?
Waaw, Brésil, waaw.
Ah, ñun ñu ñuul ñu nekk fii, gune yu rafet yi fii, naam naam Diouf, naam Faye, naam Fall, naam Wade, naam Fall.
Dëgg dëgg.
Bellingham la fi indi.
Lan moo la xiir ci loolu?
Dañ lay tooñ rek, fii la dëkk géej Jóob la.
Mais ay maamam.
Mu ne fan la ko takk?
Alaay.
Géejawaay.
Géejawaay, mais ay maamam ñoo nekk fële. Non, non, non.
Moom
Ay waay, dimbali ma rek, dimbali ma rek.
Non, du ma ko dimbali, kii sama géer la. Du ma bàyyi ngeen koy kengen ci plateau bi. Dafa takk soxnaam.
Waaw.
Nopp ko. Bellingham jour la boo xam ni dafa xew ci jamono.
Waaw.
Mu tudde ko comme mu ngi mel ni maa amoon sama jabar tudde ko Messi. Wala maam sama jabar tudde ko Neymar. Moom Bellingham jour la tudde jabar ji.
Waaw, la ma la kii ba te lingeer yi nekk fii.
Ah.
Lingeer yi.
Yacine Boubou.
Waaw.
Lingeer de yàlla.
Waaw.
Mani.
Ah.
Soxna Jaara.
Géejawaay gii la ko takkee. Man mii ci ñu ko ñaani woon laa.
La moo tax ngay nangu mu di ko duppee Bellingham?
Ah, loolu nag moom kii.
Te bañ ko tuddee soxna Fawade Wele.
Waaw.
Yow lan moo la xiir ci loolu?
Bellingham.
Ah.
Mais bi mu ko defee léegi nag, turu Bellingham dafa gën a siiw ci biir dëkk bi.
Waaw, loolu de loolu la yàlla dogal, ndax bi ma koy Bellingham daa fayoon, waaye lu man am na ñoo xam ne luñ laal a gën luñ laal.
Tudde na ko drapeau it.
Ah.
Kon Bellingham turandoor bi jig na turandoor bi.
Mënoon nga am weneen tur bu ko gën a neex.
Bellingham.
Loolu am na, waaye bii it am na lu mu liggéey de.
Soxna Fawade Wele de moom a dàqaloon.
Keroog drapeau Bellingham boo ko fekkoon mbay.
Waaye bu ma ne nga Bellingham yow it nag ci
Kay yow tamit il faut mu wax la Bellingham parce que moo fi ne.
Kon maanaam kon Diop la sant, Diop.
Diop.
Waaw.
Ku sant Diop. Daa ila te juróomi lingeer yi nekk fi sant Diop. Ay sa taat Koddu Samba ak Fatma ak Muxure ak Joor.
Juróomi lingeer yi.
Ah.
Saa xewar Fatma seen baay.
Wallaay barka kii billahi. Saa xewar Fatma mooy seen baay.
Si lingeer yooyu la bokk nag.
Waaw, léegi Aysata moomu moom moo jur ab sa munun. Ab sa munun moom lañ jël jox ko damel teeñ may sa tendu jor sàmba moom teeñ la déggan faali mi ci mbànd yi ci làmbaay. Mu am ci ngóone latti.
Mu jur la jor.
Sey père yaay ndaanaan.
Macha Allah.
Waa di ko nuyu bu baax.